Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way.
Waaw, di wax ne onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi, daje leen. Waaw, ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck yëpp, di ñaanal Baye As Seck, Yàlla oyofal yéen bi, sam xalifa général maam Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye Abdourahmane, Yàlla yóbbul àjjana ak bépp mboolem bu fekk. Nuyu suma papa ak suma yaay, suma grand frère Modou, suma rakk Babacar xiif, nuyu suma boy sama ñoom ndaayaram Aysa, suma soxna bee bi maa ngi ko nuyu bu baax, sama boy yi nekk suma gàlle ku ci mel ñoom Pam Ndoy, Bolo John Sina, sama taalibe ton, bàyyiwuma kenn, ñoom Paulo booy xam ne vraiment dañuy toogandoo te dara xewul, du làmb du dara, dama bëgg te Yàlla tax, di leen nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax, di nuyu waa kër Waré Sarr, képp ku nekk famille Waré Sarr rek maa leen nuyu bu baax, suma yaay Waré Sarr, grand frère Nas, Ndey Thiam, Mambay depuis Paris, Yaare Thiama, képp ku nekk kër Waré Sarr rek maa lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waa États-Unis ku ci mel ni Ndoy, Abdou Medina, Yambu Mba, Yambu Ndoy Mba, Yàlla Mba tous, Abdou Medina, Amital, Abdou Dioum, képp kuy bëggee guy gi nekk États-Unis rek, sama coach boobu maa ngi koy nuyu, ah maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu waa États-Unis bu baax, di nuyu sama benn xarit ndeysaan Omar Baas, maa ngi koy nuyu bu baax, nit ku baax, di nuyu ñëpp daal nga xam ne ñooy bëggee guy gi. Sama benn grand frère Jibi Sila tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Des fois dañuy waxtaan ndeysaan lu bari ndeysaan ci ma ñàkk combat bi nii pour combat yi ma war a bëriwaat sama kanam. Jibi Sila au passage koy nuyu. Sama idole tamit Saa Kajoor maa ngi koy nuyu bu baax. Jibi Sila laa ko booleel, vraiment sama xol bi gën a sedd ndax yenn détails yi ñuy séq ak keneen ak keneen. Au passage waa Paris maa ngi nuyu ñëpp, di wax question réponse après ci kanam ñu doog. Waaw, yooyu pël xanaa gisoo ma ni ma changé. Pël damaa changé.
Mais mën nga ñu ñëwul ci carrière bi, guy gi?
Waaw, kii di ma tàggali Tàggali mel ni kat ki ku micro gal.
jaar jaar bi. Waxal rek yow.
Lan mooy but bi? Waaw, but bi, waaw.
Léegi guy gi, comme guy gi dafa woote. Wow, presse bi di def face à la presse. Lan moo waral woote bi d'abord?
Waaw, woote bi boo ko gisee comme ni defe naa ne maag Balla Baye maag yow ñoo waroon wax tey, parce que keroog am na lu xewoon ci ngénte liiru bi, liiru sax waroon naa ñëw léegi, mais après ma ne comme que garaawul, gars yi ñëw nañ nañu wax. Bi ma bàyyi Balla wooyu ñuy waxtaan, mënu ma dafa may jël pël sax laa njëkk a woo ne ko le 20, le 15 dañuy dinaa wax, dinaa génn parce que gën naa génn ci presse bi. Ma kale maag pël ba pare, mais comme que man pël moom ma faat ma jee samay waaw mun naa ko waaw teg lu waaw. Bàyyi baal na ma man dinaa fa ñëw ak Bantamba TV ñu wax, mais actualité bi ci tàng-tàng ma ne ko non non waxuguma boobu tamit ñu ngi ciy discussion bi ma ak moom, mais dinaa ñëw ak Madoune. Ma ne waa kon garaal mënul dinaa woo sax sama mbokk journaliste yi. Kon defe naa ni loolu ci baaxaayu Baye Ball la moo tax tey journaliste yëpp ba yàgg si la man sax te ngaa woote rek affaire ma ne ko noo benn la, comme que yow maa war a ñoo waroo wool journaliste yi benn la ci la woo moo waral seen tey seen teewaay. Mais man bu ma doon tey benn presse laa waroon waxal tey, muy moom muy li fi jaaroon. Waaw, kon moo waral tey te benn la, ñëpp sumay xarit lañ. Moo waral tey ñu daje waxtaanaa suma carrière ak li ñuy ruum ruumu naat ak li nga xam ne vraiment tamit xam nga war naa ko wax ma wax ko, loolu rek moo waral.
Lan la ñuy ruuma daat noonu?
Waaw, loolu moom ci question ci kanam bari na ci, parce que bi ma ñëwee léegi rek Lamine ci kaw mi ngi may tooñ naan ma seetaan nga nangam ak naa, mais ay détails yooyu moom saa waay.
Acca léegi guy gi dañuy
Ku ma fekk ma nelaw daal, ku ma fekk may nelaw daal, xaw ma nan ni ko olof di waxee.
Léegi dañuy ñëw.
Waaw, ku ma fekk may Waaw yëpp xaw ma da ngay ku yëpp daal da fekk may te nag nelawuma de.
Guy gi.
Non Fama, xaaral mu ñëwul ñu ci carrière bi dara.
Non, c'est que comprendre leen de.
Ñu dal rek tuuti. Waaw.
Waaw, ok kon.
Waaw, dañu bëgg nga ñëwul ñu ci carrière.
Waaw, ci carrière bi.
Ñu doog a ñëw.
Est-ce que du ñëw ci actualité bi?
Ci
Waaw, mais lépp actuel lan la?
Waa ci métti métti goo xam ni tey defe nañ rek damaa jékki-jékki dugg ci làmb. Tey defe naa ni pakk-pakk yi xam nga fu mu njëkkee, man su ma dëkk lu garaaw nag laa lay wax, su ma dëkk Thiénaba Gare la pakk-pakk yi njëkkee. Njëkk pakk-pakk yi mooy bëri naa fa bi may nekk presque bi may bëree mbapat, ma ñëw ñu signal ma contrat, defal ma ci 18 heures pile laa war a sëgg. Boobu maag boloo ñu àndoon, xaw ma ñu defal ma benn kayit bindal ma ko, ma signé compte jour boobu tamit ma signé contrat 19 heures Khombole. Ma ñëw nekk fa laa nekk presque ba 20 heures di bëgg a jot, sifflé wuñu, ma bàyyi fa combat bi dem Khombole bëri ji Khombole. Ndekk ki may dem Khombole dañ ko doon guy gi bu ndaw ngay bëreel. Moom it ma ñëw mënu ma waxuñu ma guy gi bii te samay njaboot dañoo toog fii bëriwu ma ak yow nga may simpi. Ma ne ko léegi kon garaaw, léegi nañ bëre simple amul mënu ma damaa bëriwut ak yow. Far combat boobu tamit man Ma dem remplir sama combat ñëw, ndekete bi ma xëyee man pelante nañ ma. Léegi bi ñu ma pelantee yóbbu ma, bi ñu ma pelantee yóbbu ma fële, yóbbu ma nu mu tuddati, yóbbu ma Khombole, fekk Sekk moo fa nekkoon. Sekk ñëw na ma: yow da ngaa yabaate, ñu jox la xaalis jàmm nga war a bëre, bàyyi fa xaalis nangam nangam, toogal fii. Ma toog, ma ne ko man de kay contrat lañ ma bindaloon, contrat bi dañ mënoon rek 18 heures ngay bëre. Mu ne ma ana contrat bi? Ma jël kayit bi jox ko ko, mu xool ko, liir ko, na ma mu ne ñi ma fa yóbbu woon yéen a bind lii? Ñu ne ko waaye ñoo bind lii. Léegi mu ne ma au contraire maa war a def plainte, maa war a def plainte moom, ñoom ñu dóor leen ci kaso bi, ne leen nag yéen budul dara seen doomu dëkk, expliquer ay détails, ay détails, ay détails, ay détails. Kon defe naa ni su may wax pakk-pakk foofu la commencé.
Mooy yàqu-yàqu.
Pakk-pakk yi yu metti metti yi, yaa ngi dégg. Beneen bi mun naa ni ñi may topp Thiénaba di ay xale, ñàkk fayda taxul ñu topp ma. Depuis bi may fubal ñu tudd ma Trezeguet la, du lu ma leen jox, du lu ñu xool ci man am may ànd ak moom te Yàlla tax, mais du ñëpp bëgg. Mais bi ma demee Ngunjaan dem bëri ji tamit ñëwaat, coow li kenn ku ne am takkee ma Thiénaba ngem Ngunjaan laa takkee. Coow li foo dem bëri ji dina am ay coow. Bi ma demee ñëw am ñetti nit ñu ñëw tey, ñooñu tey duñ def dara te yëguma ko. Ñetti nit ñëw ne ah sëñ bi kat nee na dañ fiy tere bëreeg nangam nangam. Sama papa loolu mu mer ko, ne ma demal Dakar nga indil ma ay millions, demal Dakar nga bëri ji fa indil ma ay millions. Jour boobu la sama papa jafe-jafe yu bëri ci àdduna jeex. Jour boobu la sama papa di, dama koy gàttal quoi. Kon ma xam ne ñaanu waajur am na solo. Millions yi mu waxoon jour boobu la ma fekk si. Te ñooñu seen op seen xawma acte du woon tey man tey sax Thiénaba du ma fa bëree, mais jaam pexem Yàlla ak dogalam. Kon moo tax man la pakk-pakk yi moom fu mu commencé ba tey. Beneen bi da ngay ba ci combat yi nii sax ci gàttal rek, da ngay gis promoteur sax bu woo nit wala mu woo ma combat yi war a taxawal combat, am ñoo xam dañ lay jege ñu ne combat boobu neexul, neexul, du combat, te dañ lay jige te buñ ko waxoon léegi loxo dar gémmiñ. Ay détails yoo xam ni mënoo ko expliquer. Te dama bokk ci làmb nag, mais li gars yi def du ma ko def, du ma dunguru nit, du ma toog ci télé bi waxal la wala ma lay tagg wala mën a nang wala nga xaar ma sant la gërëm la te defoo ko, defuma ko, xalaatuma ko ci àdduna, du ma nit boobu. Fi ma nekk maa fi indi sama bopp. Kenn ku ne boo doon def champion sa mbokk nga ko yóbbaale, doo ko jox guy gi. Ñetti promoteur yoo xam dañoo demoon boo doon taxawal sama combat, am na nooy nettalee sax dinañ xam ni diw la wala nangam, mais damay wax rek.
Non, jaru ko.
Jaru ko, voilà. Non, xaaral, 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 xaaral. Combat non bari bari na, am na ñetti combat, bari na. Lamine rek bi muy ñëw ci kaw am na lu ñu doon waxtaanee. Man du ma fen, yaa ngi dégg. Beneen bi, man war naa fee bëreeg Boy Niang, am koo xam ni da ciy xuloog Pam Mama Fall, daan ne ko dafa yaakaaroon bu daanee moom na moom géejawaay tey nangam nañ ndeyam. Te lu gën a jege gën a yey. Te buñ la ko non du ma wax mbër la ak nangam, kenn du ma dugal, damay jox, dama nee naa am na loo xam damay junj.
Moo tax yooyu jarul wax, yooyu ay détails.
Non, xaaral, pour sama carrière yaay, non damay wax rek pour sama carrière lu passé la. Nga xam ne man maa ngi dund loo xam ni tey jàmbaar, voilà.
Jafe-jafe yi lay expliquer.
Jàmbaar moo tax tey ma nekk fi ma nekk. Am na koo xam ne tey sama ñaari nit yu ma sës ci man ñoo ma bool, ñoo ñu bool ak sëriñ bi. Combat Ama Baldé bi yàqu, ñu dem fa. Biñ demee ñu fekk ko fa, moom moo ñu boole sëriñ bi, mais ñun moo ñu fa fekk. Dafa tëll sëriñ bi ne ko du ngeen ma jox sama xaalis bi, yéen a ngi nii liggéeyam loo guy gi ba mu yàqu, ngeen bañ ma jox sama xaalis. Maa ngi doon déggante moom bu yàggu rek, barki Seexu Tijaan, mu ni ko du man de diw la, te ma muñ ko.
Te ñëpp ñi la jege na.
Dem naa Gambie, non non loolu damay jox, dem naa Gambie, dem naa Gambie. Benn sëriñ bi ñu ma booloon, ba ma demee sëriñ bi ma jox ko sama tur, na ko Master Seck laa tur, sama yaay Xadi Njaay, sama pap Isaaxa Seck. Sëriñ bi xaw a mel lu patiné. Damaat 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 ci biir, ñëwaat jël benn këyit, daan ni noo tudd, ma wax ko tur bi, mun ma loo def diw, ma ne ko dara, loo def diw, mun say tur a ngi nii yow. Gambie dem ci guy gi mu nekkoon, fi ñu ma doon daaj ci guy gi, bi ñu ko dindee guy gi dafa commencé woon lekk affaire bi. Barke Seexu Tijaan.
Ah mais yaa préféré nekk mbër.
Noo bokkul ak fa nga koy nekk ak ña la koy def. Su ma ko waxoon loxo dal gémmiñ, déggoo fi may xanaa dama ne li ma indi fii ak combat yi ñu bëgg a tëgg nit ñi di ci xam nga basé wu, damaa xamul kon lan la, lan man lan la.
Jàpp dañ lay xeex quoi.
Non, bari na, bari na.
Dañ lay xeex.
Bari na, bari na. Mais teewul loolu dama koo bàyyi dëxëñ ko te kenn xamulu ma dara boobu maa, mais dafa ëpp quoi. Ñu arrêté.
Waaw.
Non, Yàlla tey du ma toog fi naan ñu may xeex.
Ñan? Biir Géejawaay la. Waaw.
Non, waa Canaba xeexu ñu ma de.
Biir Géejawaay la.
Non, na leer. Waa Canaba kay sa waay, dama ni lu ma leen santul doyul, mais dama ni la. Non, munoo faxeem Lamine man la ñu may xeex. Lamine.
Wala waa Pikine.
Lamine.
Maanaam ñu lay xeexal milieu làmb la.
Lamine mi jeex na hypocrite. Ñi may xeex xam nañ seen bopp.
Waaw.
Li ma wax ku ci we ku ci non bàyyil musuwaar ngi ni bokkul bàyyil. Waaw, bi gën a voilà, yaa ngi dégg. Xam nga tey làmb dafa amoon boo tolloo dafa jar nga leeral. Da lay gis ngay dund rek. Non, waaw, na gën a lëndëm nag. Dina tax ñu arrêté.
Ok.
Dina tax ñu arrêté quoi. Ñu xam ni xam naa. Ñu xam ni xam naa, damaa noppi rek di négocier. Damaa xam ba ca quoi. Parce que ki war a tëgg sama combat bu ñëwee dina ko tëgg. Ki dem di ma liggéey mu jàpp, su jàppee damay jàpp ni liggéey na yonente bi mu jàpp ko ba jël ko sànni ko ci teen bi xeeñ xunn mel ni nganji. Moo tax falax ak naa si wàcc. Kon bu ko jàppee loolu du ma ko bañ. Bu fekkee liggéey nañ ma jàpp moo damay jàpp ne yonente bi mus nañ koo liggéey njibar ko jàppul, fa laa koy teg te mu ñu gën fuuf takk nderam sax du ma ko dab. Kon defe naa ni fa laa koy nit ki nag looy def mu sotti rek sunu borom la neex quoi.
Non.
Waaw.
Mais guy gi xam nga lii du actualité. Franchement. Parce que ñi nga xamante ni nekkuñu ci làmb sax dañ leen di fexeel di leen jàpp. Kon loolu non, man wax laay wax quoi. Xam nga dafa am loo xamante ni maanaam pour man dama bëgg ñu wax actualité bi, xam nga lan la léegi. Pël franchement mooy li ñuy ruumandaat. Mooy moom bañ na, moom bañ na. Non, avant loolu moom bañ na. Bañ na Quench, bañ nga Franc.
Gis nga Baye Balla, bul xool Xaaral wax la leen.
Jim Kayre. Mais kon guy gi kan la bëgg a bëreel?
Bul ni, bul ni, bul ni.
Non, foofu.
Non, déglul, bul ni du actualité. Ba jël sa internet personnel jiital ko. Li may wax man ñor na ma.
Révélation yi.
Li may wax man daf ma ñor. Ñiy def nañu arrêté. Li may wax ñor na ma. Ñiy def xam ne xam naa nañ arrêté. Ki war a tëgg sama combat bu ñëwee day taxaw. Pas ñu dem ci ay promoteur naan leen combat bi neexul wala nangam nangam di ko naj. Côté boobu laay waxee, déggoo fi may waxee. Côté boobu laay di yàq. Man du ma dem ci promoteur ne ko tëggal ma. Barke Seexu Tijaan, benn Ibou Laye laay toog, billaahi wallaahi ne mooy sama promoteur, sama baat ci kaw. Parce que moo ko def, moo ma woo téléphone bëgg sama combat. Fu ma toog billaahi dama koy wax. Te bisam sama bis la, léppam sama di jox rendez-vous ñëpp incha allah. Dimanche la 27, drapeau Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, ak drapeau Papa Sow. Li ma gën a yóbbu stade nag drapeau Papa Sow ak sama diggante ak Ibou Laye. Te bu ma ñëwee stade dina xam ne guy gi muy tëdd woon di nelaw, te dinaa ñëw stade incha allah dimanche. Man nag li ma war a wax dinaa ko wax. Li ma war a wax mooy ñi defe ni man xawma xam naa, ñiy def nañu arrêté ngir Yàlla. Ku ci mën a dem ci promoteur lu la neex waxal, mais yenn yi dafa xaw a ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Côté ba lay waxal, waxewu ma nag waa Canaba ñoo ma xeex, kooku foofu gàcce ngalaama. Mais dama ni pakk-pakk yi bi may doog a jug ba tey ma agsi fii, gëm-gëm moo ma indi fii, du yaafus. Tax li may def, li ma wax dama ko xam. Man sama école sax bii ma nekk ñu naa ma del ñëw di fa entraîner, du ma fa dem di entraîner, xalaatuma ko ci àdduna, du ma ko def. Ku ciy bëree nga respecté ma, bu ma yoree 100 francs dinaa la ko jox. Ku ciy bëree nga respecté ma, dinaa la woo téléphone. Mbaytin bi muy bëree combat bu mujj bii, yoruma xaalis, bi ma xëyee yoruma lu ma ndékkee. Yaa ngi dégg? Bi maanaam yoruma bi maanaam yoruma man xaalis.
Combat Mbaye Tine bi
Maa woo ambulance téléphone ne ko Mbaytin dafa war a bëre, woogal grand bi ñu wutal ko ñaari bloc parce que dafa war a mobiliser wu parce que ci école bi la nekk. Mu woo nee na woo na gàkku, ma woowaat gàkku ba damaa mujj rus. Man nag du ma woote booy yu bëri dañ maa mere léegi parce que gàkku moo taxoon yéen a fa woon jox ma benn responsable ko war a bëre, ma jël enveloppe jox ko. Mais bi ma ko defee deux fois, trois fois après pour nga jotaat ko sax wala booy kii problème lay doon. Mais man buñ ma mere ci loolu, woo naa Mbaye Tine ba ci bi ñëwee ginnaaw suba lay bëre, ne ko nag carrément woo naa gàkku, ambulance mi ngi may dégg, mais non joxu ko. Mais nag loolu du ci man. Bu doon woowu ma ko nga ne waaw. Écurie boobu sama tànk laa fa tegul ci gàttal, te télé laay waxee direct, ñoom xam nañ man xam naa. Loolu footum biir la, footum biir la. Li fa am du ma toog fi naan sama rakk yi na sama rakk yi bëgg nañ ma ñëw. Safara gis nga bi mu toogee keroog da nga ne ma guy gi ñun yow la yem ñëwal nangam nangam. Bu Siteu déggante naa moom téléphone tamit bi mu waree bëre, ma ne ko lii ak lii maa ngi woo grand bi. Bi ma ko woowee tamit noonu la demee, même chose, yoruma woon moom tamit lu ma ko jox, jàppale ma ko contact. Man ba mu bëree daanu ba tey amul benn boy bu ci bëre ku dul Mbaye Tine. Bëri na fa bëre bëre bëre, jàppale ma ko contact te mbëri yëpp sumay rakk lañ.
Man bi may bëreeg sama combat cité bi, mbaytin xamul fu ma ko fa laa pare. Te teewul daa ñëw, ma jox ko blouson, jox ko lépp, jiital ko. Affaire bi du foofu. Affaire bi dama ni xale yi nañ jox mag ñi cër. Ñun biñ tollee ci bëre, biñ tollee ci ñu làmb, ñu xam ñu réseaux sociaux yi bëriwul woon. Boobu ban Tamba ngay njëkkante? Bécaye Mbaye nga daan mu jël la mardi ak beneen jour bi vendredi. Da ngay nga yàkkamti yow vendredi bala nga dem entraînement, takk sa ngéema fii toog di xaal révision, parce que yaa fay wax sa victoire. Mais léegi mbër mi la dàq daanu moo la gën a mën a wax. Mbër mi la dàq daanu, boo ko seetloo, billaahi moo la gën a mën a wax. Ki la ëpp victoire moo la gën a néew ci réseaux sociaux yi wax. Loolu nag jëmalul mbër mu ndaw kanam. Dama koy wax ñi nga xam ne su may rakk yi may déggal te déggal ma, ñu wàññi réseaux sociaux yi. Parce que tey réseaux sociaux yi seen intérêt bopp rek moo leen ñor. Li leen ñor, non, xaaral, xaaral, xaaral. Seen intérêt bopp mooy ñu dugal loo xam ne tey dañ ci, maa ngi koy tooñee ki léegi, dañ ciy bind allahu akbar, nit ñu xool. Mais yow doo wax ci biir ba nga wax dara ñu dagg la. Léegi nag boo waxee ba suux, yow yaay jaxase ko askan weeg sa mbokk yeeg sa mbokku mbër yeeg sa mag yeeg. Moo tax wàññi wax ci réseaux sociaux yi dafa baax. Dem entraîner ji, jël combat, fexe daan ñëw. Boobu la réseaux sociaux neexee. Mais tey da ngay gis koo xam ni tey day dem ci Xaarim Njaay. Xaarim Njaay wax benn wax. 10 fois dina ko jël Xaarim Njaay ci semaine bi. 10 fois, loolu d'actualité. Ñu wàññi réseaux sociaux yi. Man booy bu ci bëre nekk suma école, su ma yoree xaalis dinaa la jox, xam nañ ko, xaw ma ko, mais yoruma budget boo xam ni tey ni mbëri def naa ko def, di dem ci bureau yi di taxawaalu, wala nga war a bëri tey guy gi day jël benn 500 000 jox la ko nangam. Non, non, yoruma ko. Bu ma ko yoree dama koy def, su ma ko yorul munoo fexe ba ma def ko. Ba ma ci mere yaa xam.
Mais guy gi.
Soo yàq suma der na fekk nga yàq su nga yàq nga yow nga yàq sa bopp ba pare, munoo yàq suma der, voilà.
Mais guy gi, ñu gis ne école de lutte Mor Fadam, quoi qu'on puisse dire, yow yaay leader bi. Est-ce que tamit nekkul ñoom dañoo soxla yow tey nga taxaw assister leen kon ni ko gars yi di defee? Mais bu fekkee gisuñu la tamit, kon li ngay wax xaay.
Gis nga école bi, Fatma, dafa am fóotum biir. Du ma toog di wax fii lii, ñoom ñu ngi may dégg, booy ñu ngi may dégg. École bi dafa am fóotum biir. Fóotum biir boobu jëppi jamono yi saa Kajoor la woon, ambulance tey ba tey man munuma ci dara. Bis bi fóotum biir bi rek la woo ma teg sama tànk. Mais ni muy doxee nii, fekk ñu ngi koy doxee, du ma fa teg sama tànk. Su may contact nag, am naa droit ñi ma wóolu ma woo leen géej ñu sagam Mor Fadam, yàlla na ko yàlla yërëm, moom muy kilifa gi la Pape mais di dem di jëli oto bi mu ñëw di ma fekk si ngay leen su entraîneur di ma fekk si samay booy waxi noppi. Mais nekkuma fi tey naan diw ak diw ak diw ak diw fekk si ma. Man xam naa li may def, c'est leader professionnel la.
Solution la, est-ce que loolu bokkul ci liy rey?
Maa ngi ant non sama waay, suñu école dafa nekk, ñun xamante nañ suñu biir. Booy bu ci génn télé bi di wax dalaa neex ngay wax rek, mais ñun lu nekk suñu école xamante nañ suñu biir. Bu yenn booy yi pour ñu respecter entraîneur bi ci àll ba moo gën ñu respecter entraîneur bi ci école bi. Yenn booy yi ñu respecter tête de liste bi nekk ci tête de liste bi nekk ci beneen écurie moo gën ñu respecter tête de liste bi. Da ngay gis sax des fois tête de liste ba nekk fële la ñuy gën a yëkkati, yow tête de seede yàlla, tête de liste bi ñu lay sànni ay xeer. Kon defe naa ni yooyu ak yu mel ak yeneen yoo xam ne fóotu biir la, du ma fi nekk tey naan lii wala lii, mais am naa fi samay rakk yoo xam ne vraiment dañuy déggante. Safara bi mu waree bëree, dem naa ay point de presse am, contact gu ma ak moom, boole naa ko ak turandoom, woo ko seeg mook turandoo yoru turandoom jàppale ko, yóbbu ko ci Ahmed Aïdara, Ahmed Aïdara jàppale ko, ma jël sama wërsëg ni mu toll ma jàppale ko, ñaana ko yàlla na ko demal, yàlla may la ndam, yàlla may ko ndam. Bu Siteu bi waree bëree ma woo ko, ma ne ko man yoruma xaalis, li ma seq ak moom seq ko ak moom ak keneen ak keneen. Mais du guy gi tey day ñëw tey ñu naan ko ñëwal ci école beeg ay dépassement di fa am ak école bi jaxasoog cool yi bareeg ak yeneen ak yeneen yoo xam ni tey loolu fóotum biir la. Ñu xam ne li may wax sagam mag ñi seen bopp si yéen biir xam na li may wax, wala nag xale yi. Kon buñ toog fenn naan guy gi dafa war a ñëw école ba, dafa war a ñëw école, dafa war a ñëw école ba. Man professionnel laa, damaa tarbiwu ba agsi fi ma agsi, lu may def lu ne daf may leer.
Léegi ñu génn ci école bi, dañu bëgg nga ñëw ci sa diggante ak Quench, ñëw ci sa diggante ak Franc, ñëw ci sa diggante ak Diène Diouf Kayre. Kun la ci jox nga ne bëri woo kooku guy gi, kon fan kan nga bëgg bëri ah?
Dama ni la Man daf ma dañ ñaa jël téléphone man leen Quench dinaa ko may sens.
Waaw.
Jógewuma ci non Xaaral, non, Bébé Diène loolu bu fi xam nga loolu fi indiwoon waaw, loolu fi indiwoon problème bi.
Ak ak Bébé Diène.
Comprendre nga, ku bëggul Diène Kairé ma gàttala foofu, doo bëgg Diène kii. Non, bañu ma sax Diène Kairé, mais bi ñu may jox Diène Kairé boobu accepté, dama ne liggéeyaat ba ci kanam. Moom it Diène Kairé tontu ma tontu bu rafet. Mais ku bëggul loolu mu nekk si tête de liste di nga ñëw di ko poser question, loolu mooy loolu close ball, bul defati débat boobu. Waaw, beneen bi mooy dama ne la Quench dafa toog, man leen booy bii de wax dëgg yàlla Moom bokk na ci may sens, dinaa ko may sens. Loolu jógewul ci man ba tey. Du man, du ma waxantu, jógewul ci man. Dama ni dama koy may sens.
Ba tey promoteur bu
Mais dafa am plan A, plan B, plan Z. Plan A, plan B yëpp dem na. Eumeu Sène mi ngi ci combat. Nekkuma fi di xaar. Suñ ma joxee loo xam ne jaral na ma ko ci booy boo xam ne man nee naa dinaa ko may sens, dama koy may sens absolu, parce que man mun ma wax démb tey woo na tey ma nit ñuul na tey ma ni xees na. Non, xaaral, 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 moom laa lay wax léegi. Xam nga sànq ci biir wax ji yaa ngi naan actualité loolu, mani la am na ñu bëgg samay combat. Nga ne ma benn, man la ba ñett, mais am na ñoo xam ni dañ la naan combat bi maanaam moo ñuy yàq. Yow déggoo tey li tax ma lay wax de, ñiy yàq ne la bi maanaam loolu bul tëggal guy gi bu mu bëree quoi, ci gàttal ma jaar foofu.
Te pourtant amoon na ko ci sori loolu sa diggante Quench.
Bay baal li ma lay wax nii, li tax man may wax daf ma ñor, musuma waxee nii, mais suñu borom rek moo fi nekk. Te promoteur bi ngay woo, boo ko wooyee ba promoteur sax, heureusement sax bi ma wooyee ne ma combat diw diw nee na neexul, dama ko nu seetal bu neex reetaan. Du ma tudd diw, yàlla tere boo tuddee diw may ko promotion.
Promoteur nii la la ko waxee.
Waaye sa waay, man du ma fenn. Am na yoo xam nit du ko def. Côté boobu laay waxee, du Quench rek de.
Sa diggante ak Franc.
Waaw, xam nga sànq rek. Waaw, mais sama combat ak Franc, damay wax ci moom ñaari baat. Mais Franc moom du ma ni sax du ma bëreeg moom, dinaa bëreeg moom. Loolu yabaate la, parce que mi ngi ci ay dynamique am.
Dynamique de
Te bu ma nee du ma bëreeg moom wala nangam, dañ naan guy gi mi sax ragal la. Parce que tamit wax dëgg yàlla def na lu tax ma bëreeg moom. Néew ma tamit kii wu ma ko quoi, wàcceewu ma ko. Mais ñoom xamal benn lu bi day am. Mbër di nga daan benn semaine rek wala benn un mois rek, di nga dégg lu ne coow dalay topp. Man jaar naa foofu, man sama coin laa toog, xaw ma damaa tëdd di nelaw, xaw ma tëdd lu ma di nelaw. Mais promoteur boo xam ne man jubóo naa ak moom, damay jël combat bi bëri ko.
Mais ban combat?
Dana xaar, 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 promoteur boo xam jubóo naa ak moom, damay jël combat bi bëri ko. Mais ci kaw lan jubóo comme lan Franc bu muy bëri moom, lan moo tax muy bëri moom tey? Kon jeex na buñ ko ah.
Est-ce que xaalis kese moo war a tax nga bëre?
Non, man Lamine, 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 ba ma daanoo ba tey, ba ma daanoo ba tey, li may teg sama yaram man xam naa ko. Ba ma daanoo ba tey, li may dund man xam naa ko. Man rus naa jël combat boo xam dañuy dem guy gi, ñu ne guy gi nekkul ci état. Nee naa la keroog, nee naa la bu ma duggatee ci stade, yàlla suturaal ma we du metti ma soxaale ko, parce que combat bi daf ma jàngal lu bëri. Combat bi mu desee 2 jours laa nekk ak Laye Gueye, sama coach, di ko nuyu au passage. Laye Gueye ñu taxaw nii, mu jàpp sama tànk, ma ne ko: "Laye, Laye, suba damay def médical de, sama tànk mënul puus, mënul paas." Babacar sax ndeysaan ñëw na sama ëpp xaw ma lu ma doon def. Babacar ne guy gi mi tànk bi day mett de, xam moom dafa sob, dafay gàtt tool ak tànk bi. Après bi ma ko Babacar waxee, ma ne ko: "Yow mi am xam-xam de, noo xamante sama tànk bi?" Mu ne xam naa ko. Laye Gueye ne ma day metti, ma mun ma kon sama médecin bi ma bëri daf ma mere ba tey. Seex mi ngi nii di ma dégg, daf ma mere ba tey. Ma dem sauver journée bëri parce que yàq na ñetti yoon te nit du ma jàppale sama combat. Ma dem ak sama ngor, parce que li tax nga dem ak sama ngor, dem sauver journée jàmbur, mais sauver journée jàmbur ba sa carrière nga bëgg ko sacrifier ci làmb, du ma dalet. Di ñaan yàlla mbër yëpp wér, mais man de weex bu ma doon méttiti ak combat yi may jëm, preuve rek moo ma ci war, te man xam naa ni preuve moo ma ci war.
Guy gi, li ngay wax tamit am na sens, neex na, mais tamit foo ngay répondre suñu question tamit mu gën a neex, du dëgg li ngay wax tamit.
Du ma rek moom, mais dama ne xaalis la, tegal fii xaalis bi léegi nga ñëw.
Waaw.
Wala nga woo Ibulaay, ana Ibulaay.
Dëgg la, carrière yi bokkul, mais am na fu mu lay yóbbu.
Wala Ibulaay.
Mu daan la, am na fu mu koy yóbbu, nga daan ko, am na fu mu lay yóbbu. Sa diggante lan moo tax nga ciblé ko ne bëgg nga koo may chance lan la?
Sawaay. Sawaay. Sawaay Fatma, yow xam nga question bi, yow da ngaa neex waxal, da nga ne xaw ma nangam nangam question yi, tegal fii wala nga woo Ibulaay léegi. Soo woowee Père Djili léegi, soo woowee Père Djili léegi nga signé. Coins boobu ngay wax wool nga te man nekkoon fi di waxantu yu kenn xamul, parce que Eumeu Sène laa doon xaar. Làmb nag dafa am foo toll da ngay xaar, sinon nga yàq sa carrière. Mais mënuma toog benn année, toogaat benn année di xaar Eumeu Sène moo kii mu war a bëreeg Balla Gaye, te diggante bële xamagoo ci kaw bu ñu tàqal ko lu fay am.
Guy gi, ndax mën ngaa daan Franc?
Waaye Lamine, boo ma ko posé te question ñu génn la salle bi de.
Ndax mën ngaa daan?
Waaye yow Lamine, boo ma posé question léegi ñu génn yow.
Question la bi la nee na Ndax mën ngaa daan Franc?
Waaye saa waay Lamine, Lamine yow it, Lamine yow it.
Ndax mën nga koo daan?
Waaye saa waay Lamine, Lamine, question boobu yaa ngi yàq samay waxtaan. Waaye tamit Lamine, man maam man bugguma bëri mbër boo xam ne dañ ma ne yow yaa ko mën.
Non, dama question la dama koy.
Saa yi xoolal samay làmb, xool samay tàkkusaan. Jour Non, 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 pas def nga fi lu ne.
Def nga fi lu ne.
Jour boobu ñu ñëw.
Yàgg nañ laa topp.
Sa waay pas yàgg, pas yàgg a topp. Dama ne la nañ la xool combat yi nga xam ne dañ naan guy gi du ci génn. Man loolu mooy sama combat.
Waaw.
Mais
Franc yu mel noonu la. Dafa mel ni combat sa diggante ak Ama Baldé 2012 bi nga koy jël. Mel na ni bi ngay jël Siteu.
Ba tey bokkuñu sax.
Waaw, d'accord.
Non, ba tey bokkuñu.
Franc moo gën a dangereux ñooñu kon.
Non, pas dangereux, dama ni ba tey bokkuñu. Parce que li ma ci dégg dafa bëri. Parce que li ma ci dégg, parce que tamit même bu dul dara, mbër mi dégg naa ko ci actualité, ah, ñu def ci close, ma wax mu close, ñu dem ci leneen. Mbër mi dégg naa ko sax ñu invité ko benn télé, ñu ne ko guy gi mu ni jàpp jooy la. Li ma gën a métti moom.
Moom Franc.
Waaw, jàpp jooy la. Waaw, loolu non, jàpp jooy, waaw, benn affaire boobu tëdd naa ba kii jour boobu maa ngi bëgg woo Ibulaay quoi. Xam naa
Mais loolu est-ce que nekkul stratégie la?
Waaye man kenn damaa mënatul a teg stratégie ci àdduna. Ci àdduna.
Nga ne kenn.
Ci àdduna kenn mënatumaa teg loolu, pare naa ci. Xawma ko, pare naa ci.
Sama question bi tontu bi.
Non, da nga ni ndax mën nga koo daan. Mais ku la ne Lamine boo ma ko tontoo tey génn salle bi, xam ni kooku metti na ko. Lamine, man sëti Omari nag la, sama maam moo ne ma Samba Saay dafa am luy nelaw fii. Dafa am luy nelaw fii. Maa yow ci géew rek guy gi nekk. Say mbokk faaw ñu dem waa ji. Déggoo ma de. Lamine, bu doon tey ñi ma doon sot ci làmb di def sama adversaire di ko jàppale, mbër mi may dajal doo des, doo doy. Mais bu ma amee combat tey, ñi nga xam ni tey seen yoon nekku ci, Yàlla dëgg leen moyen ni dañuy mel ni yow da nga leen rayal seen taaw. Bari na, bari na, bari na.
Tomb boobu. Ñi nga xamante ni am combat ñu ciy def dina yàq.
Non, bari na, bari na. Barki sey naam. Non.
Ah, ñu kii waay.
Non, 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 dama ne loolu bari na. Li ma wax loolu, ku def loolu di nga xam sa bopp. Wax boobu moo gën a neex. Man du ma gaarwaale.
Non Abu, loolu duñ ci wax, mais yow fa nga tolloon di sempi.
Waaw.
Guddi yooyu la Franc toll.
Non, non.
Di bëri.
Non, ma guy gi, guy gi du guy gi, guy gi buy bëre.
Ndax mën na yenu Franc? Non, fan la koy jaar?
Waaye yéen Franc dafa mel ne xanaa Franc, xanaa non, xanaa Franc moom bi ngeen yow yéen ñaar da leen bu ngeen demee def leen émission bi ak tel de Franc.
Ah déedéet.
Non, non, mais du Franc, du Franc bi, maanaam Franc wax naa ci, close naa ci. Yow léegi Ibulaay ngi nii.
Waaw, kon yow ñetti avance yi ñoo la fi bàyyi.
Pas ñetti avance ñoom fi bàyyi. Man dama am plan A, plan B, Z. Mais plan A, plan Z yooyu b yaa déglul, déglul.
Yow réussirul kay.
plan Voilà, loolu laa la wax, dama ni la nekkuma fi di xaar. Mais comme que boo nekk jógee ci combat, gars yi dañ lay ruux. Dañ lay ruux. Dinaa muy moom dañ lay ruux. Dañuy defe ni asamaan sa bu ñëw da nga naan non, non, sunu borom benn loxo nga koy téye nii te affaire du foofu. Léegi nag yow mi ñuy wax, yow xam nga ki ngay waxal tamit xam na boppam. Li lay jaral wala li koy jaral ñoom xam na ki ko jaral te mu bëgg ko tëgg décroché ko. Su ko Yàlla natoo mu nekk tey wërsëgam, nañ woo Père Djili. Suñu woo Père Djili sama ménager ne ko nag yow ndax guy gi nangam nangam ba xam guy gi ci moom lay dese wala ku muy dese. La tax nag moom combat bi taxaw du ay waxu kese, du waxi kese, sàkkiruma suma carrière. Tey boo ma woon ne ma Eumeu Sène, man maay jël combat bi dem bo ne la boo paree jox ma reliquat bi. Tey soo ma woowoon ne waaw ci Eumeu Sène rek lay wax, parce que tamit mbër boo fa waxee mu yaakaar ne yow donc te man mbër yóbbulu ma dara ci àdduna, parce que am naa fi tàkkusaan bu ne. Man naay wax nga reetaan nga dugg ci géew ma daan la dem ñibbi.
Loolu mooy sa intérêt.
Non, non, loolu mooy sama slogan ci làmb. Naa wax nga reetaan, amateur yëpp bëgg, nga dugg ci géew ma daan la dem ñibbi. Waaye nag du ma wax sama gémmiñ gi lu bon. Bëgg naa ba may wax ni ñëpp di ree, ma dindi émotion bi am ci tuyaaba.
Léegi
Bëgg naa bu ma duggee ci géew bi ma daan la, nit ñi kontaan, ma ànd ak sama supporter.
Léegi guy gi dafa toll ci may sens.
Man damaa may sens, maa njëkk a may sens, damaa may sens, may sens may moom indi fii.
Koo may sens?
Am boo ñaay may ba bëri moom dama ko may sens. Seetlu li ma la wax.
Waaw, Boy Niang dafa bëri ba fekk si.
Barki Seexu Tijaan, bi may bëri moom kase bi bokkul.
Non, kase yi duñu benn, mais dafa dafa bëri ba fekk si ko.
Waaw, Ku mais ku kase non, déglul, bàyyi bàlla, bul indi polémique, dama ni la.
Non, non, loolu am.
Non, dama ni la, non, dama ni la
Non, garab ci kaw lay fekkante.
Non, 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 dama ni la, non, non, néew ma la booy ñaa dama ni mais su ma doon xool tey problème kas du ma bëri ak moom.
Géejawaay, Yow ci kase ngay wax.
Côté boobu laay waxee.
Kase.
Bi may non léegi bàyyi bàlla, bàyyi bàlla, su ma tudd Boy Niang day ndur dama koy tuutal te vraiment il est relation particulière après lamb ak keneen.
Léegi ay xarit.
Non, pas ay xarit, mais dama ne la il est relation particulière bi ma daanee ci suba gi, ci guddi gi moo ma fayal péage te fu ma gisee day rafet. Kon defe naa kooku mënu moo bëre ba ma pare di wax ci moom lu ñaaw. Muy Siteu, muy tey rëg-rëg mii daan ma tey te muy Ama Balde. Ama Baldé keroog bi ma demee seen kër, ñëpp danoo defe nii maag Ama Baldé relation particulière. Moom moo muy waxaat na ma sayer sama combat maag yow ci dëju Paa la Njaay bi. Non, loolu xaalis la, ñu waxtaan ci di kafante mbalagantere te buñ dajawaatoon di ngeen ni xanaa du ñaar ñu yow, loolu mooy nit. Mais bu ñu tey boo ñaa ma wax ci moom nii dañu nduroog tamit te du actualité. Beneen bi mooy
Non, balaa ngay ñëw ci beneen bi, dañu bëgg lu leer promoteur yi lay seetaan.
Ibulaay ngi taxaw.
Waa, déglu ma rek, ndax guy gi pare na pour jël ñetti avance su ñetti mbër yii? Wuy ma.
Oh, waaw, mais waaw, mais Ibulaay du indi sec bi.
Lii laa bëgg mu leer. Non, wuyul.
Non, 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 Moussa Ndoye duñ bëri. Waaw, Lamine Moussa Ndoye suma frère la.
Abou, bàyyi ko mu wax fii.
Non, pas Père Ngouda, suma frère la, suma deret la.
Mënoo bëre ak moom.
Non, duñ bëree.
Mais ñetti combat yi pare nga pour jël cachet bi. Buñ la fayee nga bëri.
Mais Ibulaay, mais Ibulaay moom xanaa du ñëw bind sec bi.
Non, waxuma loolu, ñetti combat yi dama la laaj ndax pare nga.
Mais colonie bari bal yombal naa la ko.
Waaw. Kay loolu leer Léegi guy gi dañu dégg ne da nga changé staff.
Jeex na, bind sec bi. Waaw, côté boobu bàyyi bal la. Loolu moom waaw, dama ci sawar. Staff bi ma changé loolu, ñaari cumukaay mooy ñi ma xam ne ñoo doon sotti gàllaaj. Loolu yaa ngi dégg, ñi ma doon sotti gàllaaj bi, maanaam ñi ma doon sotti gàllaaj, kenn ki suma xarit la, maa ngi moom ñooy defandoo. Démb rek ñuy déggante, maa ma nii ngi entraîné, muy góor Ndiaye, nii ngi entraîné, nii ngi entraîné, naa la topp kii. Mais biñ demee bu séq liñ séq, defe naa ni liñ doon séq tey ñoom meruñu, man meruma, parce que bu combat amoon am na lu ma daan joxe avance, bu combat bi jeex tamit am na lu may joxe. Mais defe naa ko jour combat bi may bëreeg Boy Niang, yoru moon xaalis, li ma yor tuuti, ma yor benn 500 000. 500 000 bi ñu daje dànk jullikaay yi, ñi may déglu wàcce na xam nañ fii dànk jullikaay di fi ñuy jullee. Ma yor benn 500 000, mais góor a nante la, góor moom du bàyyi xaalis bi dem. Ñu waxtaan ba nar a coow foofu na, ma ne yoruma, mu ni noonu bàyyi la joxe li après ñoon mottali. Ma jël 500 000 bi séddale leen ko. Bi ñu xëyee suba, ma soxla meewu, meew, benn meew, ma ne ko meewu jur quoi, nuñ dem wutal ma meewu jur bi, parce que combat bi dafa dëgëroon affaire yooyu. Kenn ki ne bu dee man ak man du am meewu jur. Te fekk boobu joxe naa sama 500 000 ba pare ak yeneen détails yi. Te buñ demoon sax ci sëriñ, buñ manqué 1000 francs, man maay jël envoyé ko sëriñ bi ñu dem, maa leen fa yónni. Kon defe naa ni loolu amul loo xam ne yoreel naa wala ma seq ko ak ñoom. De combat da daan jot, ma jël xaalis bu takk jox leen ko avance, xaalis bu takk retour.
Pour dugg si àll bi.
Non, xaalis bu non, xaalis bu ñuy dugg ci àll bi maa leen koy jox, mais xaalis boo xam ne seen xaalis la ñoom. Comme ni ñu may fayee avance reliquat kii, xaalis boobu laay jël. Dama ne la keroog li ma yor dafa tuuti, 500 000 la. Muy ñaar ñooñu. À part loolu amul keneen koo xam ne ñii ñoo bokk ndey ak baay. Nas suma xarit la, tuddee na ma doom, ma tuddee ko magam doom. Boloo sama doom la, maa ko yar. Ñi fi nekk ñëpp ay pap ton ñi ngay gisee samay doom lañ, fi lañ nekk ci kër gi. Su ma amee combat dañ ci sonn, te du ma leen jox benn dërëm, mu jaral leen lépp. Loolu du staff bu may changé parce que sama deret la. Mais ñee tamit samay xarit lañu, sama ñu ma doon àndal la ci làmb, dem nañ ba léegi arrêté naa ko. Loolu moo waral, parce que du loo man lekkuma dara bàyyi sumay mbokk, lekkuma dara bàyyi sumay mbokk ñi ma àndal, lekkuma dara. Mais bu nit taxawee ci àll ba nag ne da ngaa lekk bàyyi mboppam kooku, wala mu la sàmba alaar nga, loolu du ma ñor, parce que sama yaay waxuma ko, sama papa waxuma ko. Maa ngi suma kër, tabax naa suma kër Canaba, maa ngi sumay rakk, seq ak ñoom jàmm, te defe naa keneen ku ñëw ne ma sàmba alaar, loolu du ma ñor.
Bi nga changé staff ak léegi, yan changement la ci guy gi gis?
Non, bari na changement yi. Maa ngi doon toog di def lépp comme ni ma doon def, jël xaalis bi jox leen dem, léegi maa ngi koy jox ñeneen. Bari na. Te bi ma changé staff, damaa changé staff daan, damaa changé contre Boy Niang laa changé kii, Boy Niang laa changé staff, kon Siteu ma daan. Kon du ñoom ñoo doon tax may daan, may bañ a daanu. Mais staff bi loolu da doon bañ suñu ànd bi xaalis yàqu ko, te xaalis dugg na ci ba pare. Parce que chaque combat da ngay ñëw, soo matul sax da ngay gis, wala bu boo bëree ba ci mardi bi sax yéex a jot xaalis. Góor moom mooy loolu, moom dañ koy dugal ne ko waxal rek, góor a woo ma mbalak mbalak, ma jël xaalis bi ne ko su ma ñëwee Canaba fexe mu jot ci xaalis bi. Mais da nga dem ba ci biir léegi xaalis boobu naree boole ak yi xam ne yow léegi arrangé tu la, nga gis leneen, da ngay loolu mooy changé staff bi.
D'accord, léegi gëj a bëree guy gi. Comme nga leeral, gën a leeral. Du ci yow, du ci promoteur, maanaam dafa am ñu doon yàq comme say combat buy taxaw, comme ni nga ko waxee, ñu ne lii du combat. Combat bi neexul, am na combat yu ko dàq, looloo tee guy gi bëri ba tey.
Waaw, loolu nag ci la, parce que yàq yi bëri na suuf trop. Pël li gën a tax sax may wax loolu ci la, yàq yi bëri na trop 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 trop.
Looloo la teree bëri, mais du kase, du promoteur, du mbër.
Non, kase tamit ci la bokk quoi. Parce que nit bu naree kii la muy wax ak moom ba mu lay fay yenn prix yi tamit bu ko xam, parce que ki yàq moom day yàq rek quoi. La muy wax ak moom ba tey xam nga, waaw, yooyu moom wax dëgg yàlla bu ko xam quoi, parce que ki nanga wax loolu attan na wax leneen loo xam tamit doo ko dégg quoi. Parce que yow sa aqulay taal rek ngay wax, liñ la wax ak li nga dégg te mu wóor la rek ngay wax. Mais daal xam naa ne daal yàq yi bari na, mais nañ xam daal suñu borom moom mooy joxe, mooy xañe, mooy maye. Nañ xam ne daal su ma amee yàlla la, su ma ñàkkee yàlla, te ñu bàyyi tamit xam nga yenn yi yoroo, loolu moom rafetul pël.
Sa biir wax nga ne des fois da ngay toog yoroo xaalis ba keroog nga ne combat booy bi amoo doon ndékkee, kon loolu day dal mbër bu mag ak ni ko nit ñi di foogee.
Sama Mbaytin bi mu Eumeu Sène Junior bi muy bëreeg Serigne Ndiaye, maa woo Balla Gaye 2 ne ko jàppaleel booy bi, man yoruma xaalis, mënuma barki sëñ Fall naa ko jàppal.
millions yi millions yi.
Ma jël téléphone bi jox ko Eumeu Sène Junior mu wax ak moom. Ba ñu suba xama ginnaaw suba la ma woo kii, mënuma noo sa waay déggaatuma ko.
Ba combat bi jàllee jàppale ko, mais billaahi wallaahi xam naa ne yoru ko. Barke alxuraan xam naa ne yoru ko. Dama ko xool sama bopp. Yoru ko, Balla Gaye yoru xaalis boobu noonu, bu ko yoroon da ko jàppale.
Boobu ci lan lay dugg? Ci mystique bi lay dugg? Lan mooy waral ñàkk bi?
Saay muy man, muy Balla Gaye, muy mbëri mag yi, jàppale yi moo amatul. Tur bi moo fi nekk.
Millions yi daal mooy bëri si nit ñi.
Billaahi tur yi moo fi nekk. Gis nga Balla Gaye dem nga këram, defar na kër yaayam, nekk na ci kaw, wàcce na, sol na kilootam, gaar na otoom. Am na nu muy demee sax mu gaare oto bi wala mu woo benn boy ne ko alma 5000 ma sol essence. Billaahi wallaahi taala.
Fépp la méttee quoi.
Fépp la méttee. Tey ne contre comprendre naa ci benn côté. Pël wax dëgg yàlla doo yor li nga yor di joxe ko say njaboot toog. Tey saa yi pël ñi yoroon milliard seetlu ko pël. Ah, ñi yor milliard pël léegi mayetuñu. Léegi nag noonu la demee. Léegi nag boo ci bëggee mere mbër mi, te nit booy ànd ak moom, booy ànd ak moom bul xool lum la defal. Xoolal bëgg gi nga ko bëgg te yàlla tax. Bis booy xool lim la defal, loolu lim lay defal, bis boo loolu jeexee mu téye loxoom, coow am.
Ñu baal la nga wax sa dernier message.
Mais Baye Balla, guy gi balaa muy tàggatoo, dafa wax sànq benn wax bu am solo. Moo bëgg ñu def fa taxaw seetlu tuuti. Parce que guy gi dafa ni moom bu ñu koy jox combat ci ay promoteur wala ñoo xamante ni si dañ koy proposé ci ay mbër, am na ñu nekk Géejawaay dañ naan loolu.
Non, non, néew ma ne Géejawaay bu leer de, bu ma dugal na leer. Tudduma tur ba tey. Waaw, waaw, voilà, waaw. Non, non, na leer, na leer, dama wax rek. Voilà, voilà.
Mais ñi wax du combat, sa newul guy gi bi ñu xamoon bu njëkk moom moo tax ñu naan du combat, parce que guy gi bu njëkk amul boo ko doon
Non, yow déggoo fi may waxee. Yàqee ñi yàq bañ ma bëre, loolu tontu naa ci yow sëñ Fallou, yow ñi yàq bañ nga bëre la quoi. Loolu laa la waxee, mais néew ma la ku ne Géejawaay na leer bala ngaa tiitare allah akubar Géejawaay nangam na leer. Waaw, tudduma kenn ku ne Géejawaay, jàmm laa seq ak ñoom, sant naa leen, gërëm naa leen, samay supporters rek ak fu waaye mën a nekk Géejawaay ba fi ñëwee ba tey baaso spécial. Man daal ki may wax wala li may wax fépp fu waay toog boo defee xam nga, mais bu damay bañ nga tiitareel ma. Non, dimanche ko bay bilaay di nga ma gis stade laa dama ni bu ma ñëwee stade.
Mor Kanka, Youssou Ndour.
Non, Mor Kanka suñu doom la. Kii Youssou Ndour suñu doom la. Te bu dul dara papa am na lu def ci làmb. Bu dul dara jox nañu cër, bu dul dara doomu champion la, bu dul dara mi ngi jógee école it Balla Gaye. Képp ku nekk yaay Youssou Ndour jox na la cër. Mor Kankang di booy bu yaru, booy boo xam ni boo xoolee guy gi di nga koy gis Mor Kankang bu njëkk buy ñëw, da nga koy xool rek nga ni Mor guy gi ngi nii. Léegi nag muy combat bu naqaree pronostic la. Non si ku ci pronostic da ngay juum, lu leer laa lay wax de. Léegi nag combat boobu noonu ñun liñ ci war incha allah dinañ ko def. Youssou Ndour contact gu ma ak moom, jàppale ma ko contact, mais dinaa ko soutenir dem këram, bu ma jógee këram dem stade soutenir ko, ànd ak comme ñi ma war a àndal seen écurie, mu gis ñu xam ni vraiment, parce que man su ma nee damay dem stade, damay dem stade, kenn du ma tee na ma ne da ngay dem ak dul dem. Man ginaaru kenn ñoru xaw ma nenu ma. Léegi su ma demee stade ba pare, li des nag man su may yëngu-yëngu bopp la ci biir stade bi, waaye da gëm naa ni su ma duggee stade bu ma génnee day xam ni guy gi mi tëddoon di nelaw.
Mbokk yi, bés boobu, bésu le 27, mbokk yi, ak Ibulaay production, loolu bu leen ko fàtte, bu leen fàtte ni bés boobu ci la làmb di ci la ñuy jeexal, mooy njeexitalu saison bi.
Non, Ibulaay yow.
Mooy le 27 août sa arène nationale.
Ma may la
Youssou Ndour ak Mor Kankang, Ibulaay moo woote drapeau Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse. Mbokk yi, loolu bu leen fa kenn jiitu de, làmb ju doy waar.
Ma may la tuuti parce que Ibulaay li mu def dafa am solo. Ibulaay dafa boole jeunes yi nga xam ne nii vraiment dañoo bokk ci làmb. Ibulaay tamit ñëw ak force boo xam ne bii mooy tànkam mu dugg continuer, bii mooy tànkam mu dugg di xaw a am xel ñaar. Loolu nag mooy yéen journalistes yi, ñun mbër yi, surtout drapeau bi ci am muy Papa Sow, gars yi jàpp ci bu baax, parce que Papa Sow amul mbër bu mu sequt ak teraanga ci ngeen bëre ba pare avant bëre. Kon bu amee drapeau ñun ñëpp dañoo war a mobiliser wu dem demal ko. Beneen bi mooy ministre de la jeunesse. Maa ngi la wax keroog ne le ministre de la jeunesse jëlul budget bi lekk ko, parce que pavé na fépp, pavé, pavé. Waaw, pavé na fépp. Te jël na booy yoo xam ni vraiment ñii booy yu guy gi lañ, te xam nañu guy gi ànd ak ministre de la jeunesse. Ñii booy yu ay yeneen mbër yi du ma tudd tur, ñu naan ma waroo ma tudd, te ministre de la jeunesse xam ne du booyam. Ñii booy sax Ousmane Sonko lañ, jël na leen dugal nañu, kon pavé na fépp. Kon defe naa ministre de la jeunesse tamit dafa jot ñu leeral ni carrément askan wi war nañ cee jàpp, parce que budget bi ñu ko jox woo na booy pour ñuy pavé, woo na booy di leen may ay moto, woo na booy di leen jox ay liggéey, kon mi ngi leen di liggéeyloo. Beneen bi mooy Ibulaay le 27 yàlla nekk bis boo xam ni moom mooy gën a neex ci bisam yi muy continuer, parce que vraiment comme li ma la wax rek, li ma defal dafa rëy, dafa ma woo téléphone bëgg sama combat.
Kooku promoteur bi yëg na ma. Moo tax mooy toog ne ma sama promoteur la. Laaj ko ba xam mos naa ko ne ko Ibrahima tëgg ma. Amul, mais suma pro ak
Guy gi tàggatoo nga wax état bi, état bi, bàyyi bala temps yi mu ngi ci état bi.
Non, temps yi mu ngi ci état kay. Gisoo ko nii day ñàkk toog xet. Sànq dama ko ne am na loolu naan sama nami nag.
Sama gars la. Non, non, affaire bi tey.
Non, bàyyi na naa ni de.
Non, tey affaire bi.
Bàyyi nga naan.
Tey affaire bi boo gisee tey mu gën a ñëw. Wala fan ma ca gàttaay bi. Boo gisee mu gën a ñëw tey, Baye Balla tey wax bi sax man ak moom, parce que dañoo def keroog émission. Moom journaliste la wax. Man fa mu waxee man rek laa tontoo, boobu la jeexoon, mais Waaw, ñu waroon cee waxaat quoi, ñu xam ni Baye Balla suma frère la, suma nit la, nit ku baax la, kii amul xolu iñaan.
Gars yi dañ cee nekk.
Éviter ma, éviter ma, mais des fois non, des fois day tàng. Des fois moom fi muy génn day tàng. Te bu xasee wax ni day mel ni fit bu pare nag pare na ci.
Non, man moom laaj moom ma fi Te lu ma war a laaj, ku mu mën a doon dama koy laaj.
Waaw, mais nit ku baax la. Dala koy laaj ba pare.
Yow yaa xam li ngay tontu.
Waaw, léegi bàyyi nga naan naa ni bàyyi nga.
Léegi nag léegi nag Léegi nag non, naa ni mooy repas rek ya may tegalee pël yooyu da ngay émission ba ci biir nga bëgg ko yàq. Yaa Fatma ji li moo tax nag.
Mais gars yi ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje, di ñaan ci réew mi moom tàggatoo na.
Maa ngi nuyuwaat ñëpp.
Dégg nga.
Maa ngi gërëmaat ñëpp, di sant ñëpp. Li gënoon tey ma gën a génn sama xol bi nii ci lii, ci li ma doon wax, mooy yàq Waaw, mooy junj yàq yi.
Dangaa junj rek.
Te xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Su ma waree bëri dinaa bëri.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Su ma waree bàyyi dinaa bàyyi. Non, loolu kan mooy judd di xalaat ne àdduna keneen na ko moom. Bis buñ la tegee ci kanamu jumaa yi, lu ñuy wax kenn du wax ne jébbaleen ko nangam nangam, jébbaleen ko boromam rek la ñuy wax. Kon àdduna Yàllaa ko moom de.
Waaye mooy benn
Ku defee ni billaahi loo fi def boo demee ci biir suuf du la fa fekk, ndax nga sa bopp.
Mu ngi ne patt te ku dee moo la rek.
Wallaahi Billaahi wallaahi taalaahi, borom bët bu rëy lu ko neex lay def.
Waxul kenn dara.
Jàlaalu.
Bàyyi ko.
Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan nag vraiment ci journaliste yi. Waaw, di lay wax ni vraiment yéen amuñu seen fay. Des fois nag ngeen def ay erreur toj toj yu rëy comme 95, maa ngi koy wax léegi. War na Yàlla.
Yàlla rek a dul juum.
Waaw, du ngeen juum, mais des fois allahu akbar ji ngeen di bind day rëy, da ngeen koy def ci ay détails yi. Man damay sax tiit. Démb maa ngi woo benn boy, Alioune Seye wax ba pare, boy bi jël sama photo dugal ko ci def ma courant, te Alioune Seye tudd ma de. Ma ne ko booy yow gendarme laa lay jëmee, yow mii moom seytaane bu mag nga. Moo tax waaw, di ñaan daal réew mi jàmm.
Jaajëf.
Di nuyu, di leen nuyuwaat bu baax, di nuyuwaat suma benn grand comme li ma wax, Jibi Si la, maa ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi nuyu tamit Saa Kajoor sama idole, di nuyu waa États-Unis bu baax. Képp koo xam ne daal yaa ngi bëggee guy gi di ko nuyu, di ko seetaan, maa leen di nuyuwaat sama waay, sama xarit Omar Baas, xam nga, ak ñi nga xam ne vraiment ñoo nekk Géejawaay, bàyyi ma kenn, suma grand frère Nas, suma yaay Waré Sarr, Mambay Paris. Képp koo xam daal tey ji vraiment yaa ngi toog di ma seetaan ak sortie bi, parce que gën naa génn, mais nag génn bi génn bu am solo la ci man, parce que lii bu génnul woon tey ñenn ñi am na lu bëri lu ma waroon wax sax, am na bëri lu ma waroon wax sax, mais dañ ko, mais bugguma koo expliquer, mais dama koo gàttal parce que tamit waaw, non, dama koo gàttal.
Guy gi jërëjëf.
Dama koo gàttal.
Gars yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi. Lii mooy réew mi, réew mi xoolal jàmm rek moo fi xaj. Góor gu baax, góor gu yiw, góor gu tedd.
Maa ngi nuyu sama soxna nag Baye Balla, dégg nga,
ci àddina te amuloo jàmm. Bu lee boo jaay ko jëndee ko jàmm.
Maa ngi nuyu sama Baye Balla maa ngi nuyu maa ngi nuyu sama soxna, maa ngi nuyu pël doo yow lay fiir, yow lii boo ko defee xam nga wax da ngaa fiir.
Xam nga li moo tax ñuy jotee ba Gars yi Gars yi màggal Touba lañ jëm. Muy ma màggal Touba lañu jëm. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko fekke, Yàlla nañ ko tal ci barke yonent bi.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way.